Aouzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wasid balaayi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, noo ngi leen di ziyaare, di ñaanal xalifatul am li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké. Yàlla na suñu borom dolle guddal aw fanam te yokk ak wéram. Barke borom Tuuba. Noonu lañ ko ñaanale Serigne Saliou Lo, jëwriñu Cheikh Mor Absa Lo, ak mboolem njaboot gi ñëpp, Serigne Mouhamadou Lo campement ak Soxna Khady Lo ak njaboot gi ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Lo moo nekk ci kàddu gi, jël siwaat tey ci édition spéciale waajtaayu màggal gi. Mu mel ni suñu jotaay bi weesu noo ngi nekkoon ci njëlbeenu sëriñ bi, ganek jamonoom akum njàngam, ba ni mu sosee yoon wi, ba nekkoon ci waajtaayu tukkib géej gi. Mu mel ni tey foofu lañuy tàmbalee suñuy kàddu, tey di ñaareelu jotaay bi. Kon sëñ bi mi ngi ci waajtaayu tukkib géej gi. Lii sababu tukki géej gi nag, dafa am liggéey bu mu jaayanteeg boroomam, war ko liggéeyal lislaam. Jaayante googu nag wax nañ ni man ko jaayante woon ca asasin, waaye nag mi ngi ci amee ndigal ci bay sasin. Sëriñ bi mu nekk sañ nekkee Tuuba, waxoon naa leen da koo def ay pàcc, sanc Daaru Minan, Daaru Rahmaan mu ci pencum sëñ soyit bu mu nekk, ak Daarul Quddus. Atum bay sasin 1312 ci weeru koor wa, sëriñ bi dafa dugg lextikaaf. Loolu nag ci yonent bi la ko doon roye. Bi mu duggee lextikaaf, bi mu génnee dafa wax ni gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran. Foofu na lam fa waxante ak yonent bi, nee na yonent bi mu ñëw dafa ànd ak waa axlu badar. Sëriñ bi ni ko man de dama bëgg a bokk ci mbooloo mi nga àndal. Yonent bi ni ko ñii de bokk ci ñoom faat na, wala boog jaayantu gu rëy moo la ci boole. Sëñ bi ni ko man de ci ñoom laa bëgg a bokk. Fekk booba jaayante na boromam ci liggéey bi. Yonent bi ni ko tee ngaa bàyyi, ni ko yoo de ñetti weer moo la tee doon xut bu samaan, waaye mën nañ la ko tëbal jox la garaatu xut bu samaan tey te nga bàyyi lii, ndax liggéey bi kat ñu baree bari jaar nañ fi ngeen bëggoon koo yenu, waaye waxtu wuñ ko yenoo rek dañuy dem ba ci biir ay gàllankoor dikkal leen ndax duñ ko àttan, te bu boobaa fa la ñuy jaaree yàqu, te yow bëggul ma la loolu, moo tax ma bëgg rek nga bàyyi noonu. Sëriñ bi ni ko man de ruu gi laa xamul lu mu àttan, waaye jëmm ji de ak fit wi ak pas-pas bi ak dogu wi lu ma ci teg am naa pas-pasu bu yenu ko. Bu ngeen ma bu ma sama borom téelee ruu gi daal danaa def liggéey boobu na mu waree. Yonent bi nangul ko loolu ci ndigalal boromam, daal ni ko waaye nag kon da ngay génn dëkk bi nga nekk, ndax dëkk bi danga ko ñàkk, dalay lor du la fi fekk. Wax nañ ni tamit nee na ko seen nijaay Sëriñ Mbusoobe tamit faaw suñu borom jël ak ruuxam, ndax dafa jege suñu borom jege goo xamante ni waxtu bu natt yi wàcce ci sa kaw, bu ñaanee boromam suñu borom dana nangu lam ñaan, te bis bu natt yi tam dalee ci sa kaw dana ñaan suñu borom teggi la nattu yi, te bis bu ko ñaanee suñu borom teggi la nattu yi, te bu boobaa li nga bëgg doo ko am.
Ci loolu la kàddu yooyu la wàq, wala boog bokk na ci kàddu yi mu wàqante yonent bi, kàddu yooyu ci la bokk. Kàddu yi mu wàqante yonent bi, kàddu yooyu ci la bokk. Bi mu génnee nag ci lixtikaaf ca kori ga la wax loolu, daa di joxe ndigal ñu sañci fële di Mbàkke Baari Jolof. Ci la loolu di 1895 ci la sañci Mbàkke Baari Jolof, daa di ànd ak lenn lenn ci njaboot gi dem sanc foofu. Sëñ Abdourahmane Lo mu digal ko mu continuer nekk ca njàngalem alquran ma, mu Cerno yor xam-xam bi. Ci noonu la sëriñ bi demee sanc Jolof, fekk booba Sàmba Lawbe moo nekkoon Jolof, moo jiite woon foofu. Sëñ bi nag ay tuuma ci la tubaab yi sukkandiku ba jàpp ko yóbbu, ndax yàgg nañ ko bëgg a jàpp waaye mënuñu woon a tëb tëb rek daal di koy jël noonu rek yóbbu ci lu dul dañ koo tuumaal dara. Am na tuuma lu ko Sàmba Lawbe teg ginnaaw bi mu ñëwee Jolof, mbir yu baree bari xew na fa, waaye lu ci bari dañ koy tënk rek. Wax na ni Sàmba Lawbe dafa nanguwul woon a joxe impôt yi, maanaam impôt yi mu daan laaj ñu koy fay, da ko lekkoon. Bi mu ko lekkee nag ñu laaj ko, mu ni mënatuma fayeeku lemp, ndax bi fi sëriñ bi dikkee ba léegi su ma laajee lemp mu laaj addiya, su ma laajee soldaar mu laaj ab taalibe. Loolu tax na soldaar yi amatuma, mënatuma amub soldaar, mënatuma fayeeku lemp. Tubaab bi daal di gëm loolu. Kii nga xamante ni moo di maam Abdoulo it, ku ne xam na ni moom it bokk na ci ñi sosal sëriñ bi, ndax moom xaritub Sàmba Lawbe la woon. Moom sax ñoom ñaar la boole soso. Bi mu dikkee ci Sàmba Lawbe da doon waxtaan ak moom ba Sàmba Lawbe wax ak moom ba yegg ci ni ko sama kaase bi, maanaam tamponné boobu ñuy tamponné, dama ko doon defarlu Ndar ca diw. Maam Abdoulo daal di jàpp tur woowu. Ba mu fa jógee rek da daal di dem Ndar. Ba mu demee Ndar ca kooku di wax ak moom ni ko man de Sàmba Lawbe sama xarit la, nangam nangam, ñu toog di waxtaan. Maam Abdoulo ni ko moom daa mel ni sax dafa doon defarlu ab tamponné. Mu ne ko waaw. Mu ne ko indi ma xool ba xam baax na, mu jox ko ko. Bi mu ko joxee mu fexe ba tamponné ko ci aw kayit, daat koy delloowaat kaase bi, daal di téye jël kayit woowu fexe ba yóbbu ko. Bi mu demee ne da cee bind ni daal di koy adressé ci turu Sàmba Lawbe, daal ni man Sàmba Lawbe, yow gouverneur bu Ndar, man Sàmba Lawbe maag sëriñ bi, booy boo ngeen defaru te xam ne ñi ngi dal ci seen kaw, ndax ñun kat dañuy jihaat ak yéen. Wax ci ay wax yu doy waar lool yoo xamante ni dara amu ci. Daal koy bind, jël lettre boobu gouverneur jot ci. Commandant bu Louga sax lañ ko jox. Commandant boobu moo ko jàllale ca Ndar ca gouverneur général ba. Ñoom biñ ko xoolee ñu daal di xam ne lii tamponné Sàmba Lawbe la, te ginnaaw sëñ baa nga Jolof, Sàmba Lawbe wax loolu, kon ñu daal di koy gëm. Fekk it am na ay jaxasekat yu fa ñëwoon. Bi loolu commencé kii ci seen biir, am ñu ñëw ci gouverneur bi ni ko sëriñ bi de boo ko wooloo sax tem du ñëw, wala boog bu fekkee woo nga ko mu ñëw, bu dikkee du la xool te booy wax du la faale. Fexe ba jaxase ko tubaab bi. Ci la gouverneur jox ndigal commandant bu Louga mu yónnee ndaw ci sëriñ bi ngir ñu convoqué ko mu wuy si Ndar, ñu laaj ko ba xam mbir moom lu ci xalaatam, maam tuuma jooju ñu ko teg, mu wax ci làmmiñ boppam ñu dégg. Loole ci sabab yi tax ñu yóbbu sëriñ bi ci géej gi ci la bokk, man na ni sax mooy sabab bi. Waaye sëriñ bi mi ngi naan sababu xaybatiya anna Allaha araada an anaala minhu jaaha.
Wa an akuna saafiqan li qawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi. Yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja, dafa bëgg itam ma ramm samaw nit, waaye dafa bëgg itam ma liggéeyi ca daw mi. Ci noonu bi sëñ bi jotee convocation bi ñu ko yónnee, ci lay yónni maam Cerno mu dem wax ak tubaab bi. Bi maam Cerno demee, gouverneur bi tamit daal di xelam dem ci lañ ni ko woon boo ko wooyee du dikk, nga xam jaxasekat yi waxoon nañ lool, te fekk boobu sëñ bi amagul ndigalal dem. Ci la gouverneur bi xamee ne nag commencé gëm nag liñ koy wax ci sëñ bi. Ci lañ wax ni maam gouverneur benn ko yow soxlawuma la, maam Cerno laa soxla. Sëriñ Basiru sax mi ngi nettali ni bi mu waxee ak ñoom, ki nga xamante ni moo doonoon interprète, maanaam moo doon jottali, bi ko maam Cerno waxee lim koy wax, moom dafa soppi wax yi, wax yeneen wax gouverneur bi, ba mu gis xar kanamam soppi ko lool. Waaye maam Cerno it xam ne kii lim wax ak li ko kee wax bokkut. Ci la daal dem wuti keneen ku ñuy wax Baraan Jaw, doxale ko diggam ak gouverneur, daal koy wax lim bëgg a wax, kooko jottali ko gouverneur bi. Nee na ci sens laa gis mu mel ni kuñ sotti ndox mu sedd, daal di commencé wàcc. Daal ni ko yow de li nga ma wax ak li kee wax bokkut. Ci la daal ni ci la am kum ko boole, waaye kooku it ba tey bokk ci saay-saay yi. Te it xam na ni ay pexem jubatul, ndax maam Cerno nangootuta jaarale ay waxam ci moom. Gouverneur ni ko teg ko ci yoon mu dem, bu yeggee mu ne sëriñ bi waxtu sàngam lañ ko soxla. Moom nag li mu jublu woon, moom mi nga xam te moom lañ boole woon ak maam Cerno, moom yitteem jëpp mooy heure bi ñu jox sëñ bi, heure boobu fausé ba tubaab yi mën a def seen délégation dem jëli sëñ bi. Mu ni maam Cerno waxtu wi naaju daa tàng, mënuma dox ci naaj wi, il faut ñu xaar ba kër gi sedd. Ba ñu toogee ba kër ga sedd, mu ne ko faaw ma xaar ba reer ba noppi, te booba reer jotagut. Waaye ba ñu reeree ba noppi, mu ne ko man dama gëmmentu, mënuma dem. Daal di am keneen kum ko booleel. Kooka fekk bi mu koy boole moom nee na ko fexeel ba réeral ko ci guddi gi. Waaye maam Cerno neen bi ma àndeek moom dem ba xam ni yoon wi ñu jaar du woowa, ci laa bàyyi kooka daal di tegtaloo ci biddiw yi, daal di tegtaloo ci biddiw yi ñëw ba yegg si Jolof. Nee na bi mu fi ñu egg si, mi ngi yegg si waxtu njël. Nee na booba la yegg si ci sëñ bi, fekk booba sëriñ bi mi ngi takk ay bagaasam ba toog di wax ak njaboot gi. Maam Cerno nee na bi mu yegsee mu laaj ko lu fa xew. Nee na mu commencé di nettali. Nee na sëriñ bi daal di koy dog, ni ko fi mu ne nii de tilim ji daa tilim, yëf yi daa tilim lool, te dafa aajo saabu bu mag ak ndox mu bari ak fóotkat bu bari kàttan te mën a fóot. Daal ni ko njaboot gàngoog, dénk ko njaboot gi, daal koy digalit muy jàngale xam-xam. Jël njaboot gi yëpp dénk ko ni ko mën ngaa toog fii, waxtu wu demee ba mënatoo fee nekkit mën ngaa dellu Bawal ca Tuuba gama sancoon. Boo munta nekk Tuuba, yeneen dëkk yi ma sanc foo ci mën a nekk nga nekk fa ak njaboot gi. Wax na ne foofu wax na Sëriñ Fallu ak Seex Moodu Mustafaa ni ko dénk naa leen Yàlla ak seen baay Ceerno. Loolu mi ngi nekk 18 ci weeru safar. Mi ngi nekk 18 ci weeru safar bi muy tàggoog njaboot gi. Mag ñi ña fa nekkoon ak njaboot gi ñëpp, kenn ku ci nekk ànd ko tiis lool ngir sëñ bi dem gi muy dem naqari la te mënoo ci dara, ñëpp jaaxle. Waaye ñoom it li ñuy jaaxle jaaxle, waa ahlu badar moom it am mbégte lool, ndax bi mu tàqalikoog taalibe yeeg bi mu tàggatoog njaboot gi rek ci la jaxasoog waa ahlu badar.
Ci noonu la fa jóge. Mi ngi yoroon aw fas, wax na ne aw mol la bu tudd Ngelamu, waaye ñu tuddee woon ko Awnullaahi. Awnullaahi la fas woowu tuddoon. Bi ñu fa jógee, mi ngi dajeek ginnaaw heure bañ ko waxoon weesu na, ci la commanda bu Louga, ci la gouverneur jox ndigal commanda bu Louga ni ginnaaw moom heure bañ ko joxoon jot na te dikkut, kon booy boo nga dem jëli ko, te booy dem na nga ànd ak ay militaires yu bari ak ay matériel, ginnaaw ñoom dañoo woote jihaad, waajal leen seen bopp bala ngeen a dem. Waaye loolu bi mu amee ci ñoom ci lañ jug, ci la commanda bu Louga jug ànd ak soldat yu bari, ñu jëm si woon Jolof ngir jës sëñ bi. Sëñ bi moom it fekk mu am ndigalal boroomam, daal di jógee Jolof jëm wuy ca wuy ngir wuy ji leen. Bi mu dem wax na ni am na ñu mu àndal waaye bariwul, am na ñu wax ne 10 nit la àndal. Bi mu demee mi ngi dajeek ñoom Jeewal. Jeewal la dajeek ñoom, fala fanaan foofu ci Jeewal. Bi ñu xëyee ñu dem Kokki. Kokki googu fala yendu ba ca ba ñu julli gee ba noppi, ci la sëriñ bi, ci lañu jóge Kokki di guddig altine, daal di wala continuer nag foofu ci Kokki nag. Fa la ci bëccëgu Kokki googu ñu fa yendu, fa la sëriñ bi commencé way asmaa'u ahlu badrin. Fa la commencé way asmaa'u ahlu badrin ci guddig altine googu, ci lan woyal seen dox. Wax na ni fas bi sëriñ bi waroon muy Xawnullaahi daa doonoon mol wu sawar lool, nga xamante ni mooy jiitu sax tubaab bi. Tubaab bi naan ko tee nga def ndànk, mu naan leen yéen seen kilifa moo leen yónni, te ku sa kilifa yónni daa war a gaawantu. Sëriñ bi di leen wax loolu. Ñu demee ba yegg Louga, ci la kenn ci ñoom ñëw ci sëriñ bi ni ko boo amee genn musulaay goy def wala genn kaaraange te nga koo def, ndax noon yi kat jege nañ. Sëriñ bi ni ko ki wax sëriñ bi ngir mu waaj ndax noon yi jege nañ, waaye sëriñ bi ni ko Yàlla lottut te tëliwut, daal di continuer dem. Foofu ci Louga dañu fay yendu ba tàkkusaan. Sëñ bi mi ngi jullee tàkkusaan ci gaar bi, ñu yéeg ci saxaar gi leen war a yóbbu Ndar. Ci biir gaal googu, ci biir saxaar googu, ci la sëriñ bi di defee sàbbaal yi ci boromam. Ci la sëriñ bi di defee sàbbaal yi ci boromam ci biir saxaar googu ñu dugg. Subhaana min fil barri wal bahri maa ajral jawaariya wa kulla jamaa. Subhaana man li jaada fi safina li saaxibil madina. Tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ni mooy dawal ay gaalam ci géej gi ak jéeri ji. Tudd naa selluk Yàlla mi nga xam ni mooma may ma dugg ci gaal gi. Loolu nag saxaar gi la ci jublu ngir liggéeyal borom Madina. Subhaana man yuliju fi nahaari al layli wal ishraari fil ijhaari. Tudd naa selluk Yàlla mi nga xam ni dafay tàbbal ci bëccëg guddi, di jël lu nëbbu it mu koy dugal ci lu feeñ. Yooyu sàbbal la def wax ci biir gaal gi. Ñi ngi yegg Ndar waxtu timis. Waxtu timis la yegg Ndar bi ñu bëgg a Julli timis. Fa la nekk foofu ca Ndar nag, yàgg na fa lool, ndax 18 fan la xëyee, 18 fan ci weeru safar la xëyee Jolof jëm Ndar. Bi ñu yeggee Ndar it, la des ci safar gi, weeru digg bi fa la ko def ba weeru gàmm gi ñëw, ba gàmm gi paas, ba weeru gàmm ba des tuuti. Loolu lépp mi ngi Ndar, xaw naa yàgg Ndar. Bi mu yeggee Ndar, ñu dalal ko ci néeg boo xam ne li wax na ne lépp lum tàmm woon ma nga fa, waaye diggante bu gàtt ñu jëlee ko fa yóbbu ko ci beneen néeg. Kooku nga xam ne moo ko daboon ci yoon wi naan ko waajal ngeen noon yi jege nan, te sëñ bi ni ko woon Yàlla lu taliwut te lotut. Dafa ñëwaat ci sëñ bi ni ko man de dama jaaxle ci yow, ndax neewoon naa la waajal ci loo man ci muslaay lu la musal ci ñoom, ndax jege na nga ne ma Yàlla lotut te taliwut. Li nga ma tontu daawu soreek lool li ma la laaj. Waaye sëriñ bi ni ko maanaam loolu ma la wax rek mooy dama xam ni Yàlla fadduwut, mi ngi teew waxtu bu nekk ànd ak ñun te mi ngi gis. Ni ko bu ma jubloo musal ci sama digganteeg noon yi, dana ma ci musal, bu jubloo leneen it loolu dana am. Ko looloo tax ma ne la Yàlla lottu te taliwut. Moom it muy soog a déggali ko sëñ bi wax, am xelam daal di dal, mu daal di dem. Foofu ci Ndar na nee naa leen sëñ bi yàgg na fa, na fay fan. Woo nañ ko ci benn tribunal di ko laaj ci loolu nga xamante ni moom la leetar boobu ñu jotoon tam jóge woon ci maam Abduloo tan tuumaaloon ne Sàmba Lawbe moo ko bind, ni dañuy woote jihaad. Ñu laaj ko sëñ bi, sëñ bi ne leen loolu mënuma cee wax te ki ma ko tuumaal dikkut, maanaam ki wax wax ji ñëwut. Daan ni cell. Nee na ñoom it ñu toogaatee ba si yàgg ñu laajaat ko ko mu waxaat leen loolu. Ci la gouverneur bi nag ni fekk am na ñu ñëwoon ci moom ni ko moom booy wax ak moom du la tontu, du la faale te du la xool. Ci biir ñi nekkoon foofu am ku ni kii de nit ku baax la, te ñu ko bàyyi rek mu dem ndax day mel ni lii defu ci dara. Waaye am jaxasekat boo xamante ni moom daf ni kii kat dañu respecté wut, joxuñu cër, ndax bu ñu joxoon cër dana ñu tontu ci lii ñu koy laaj. Kii daal di wax àttekat bi ni ko kii daal liñ ko war a àtte mooy dañ ko war a rey benn, buñ ko munta rey dañ ko war a sànq tëj ko, ndax ba léegi nangu ta wax ak ñun ci lii ñu koy laaj. Ndax wax na ne àttekat bi moom loolu kooku mujjee wax ci la sukkandiku. Waaye boobu it fekk am na yeneeni sëriñ yuñ fa convoqué ñoo xam ne dañoo war a ñëw. Tubaab bi wax ne dafa génne ab décret ni dañ ko war a signé, ni ñoom sëriñ si yëpp dañ ko war a signé. Wax nañ ni mu nekk toll ci 88 ci ay sëriñ ñoo xam te ne ay nit yi diine lañ. Loolu amee ñoom sëriñ soos bi wax nañ ne ci nettali Sëriñ Mustafaa Lo Cheikh Abdourahman dafa wax ne tubaab bi décret ba mu bindoon lam ca bind mooy dangay signé wax ni doo bokk mukk ci ñuy daaneel gouvernement bu France. Lépp loo xamante ni day daaneel gouvernement bu France, bu la ko Yàlla digaleet doo ko def. Waaye lépp loo xamante ni day yëkkati drapeau France, moom lu koy yëkkati seen daraja, bu la ko Yàlla tereet danga ko def. Wax na ni loolu lañ bindoon ca la tubaab bi bindoon ci ngir ñu war koo signé. Nga xamante ni maanaam loolu bu jàlloon, lépp lu France bëgg, donte ni Yàlla bëgg ko, sëriñ see kilifa yi ñëpp dañ ci ànd ak moom. Waaye lépp lu France bañ, donte ni Yàlla loolu la bëgg, ñun ñëpp dañ ci ànd ak ñoom.
Waaye loolu sëriñ bi lànk bañ koo signé. Wax na ni ki njëkk a signé loo moom daa bañ ñu rey ko, ki ci topp ba man ñetti nit ñoom ñëpp bañ ñu rey leen. Sëriñ bi yor numéro 4, moo nekkoon ñeenteelu numéro. Ci lañ ko woo mooy mu signé, mu bañ. Wax na ni sax julli na fa ñaari ràkk yoo xamante ni dafa jox Cheikh Ibrahima Fall ndigal ne ko laabalal ma barab bi. Cheikh Ibra sotti fa ndox, roose ko fa ba foofu tooy xëpp, mu julli fa ñaari rakk moom Sëriñ Tuuba. Ñu ko ne signé mu bañ. Wax na ni mu bind fa qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Tubaab yi daal di jël dugal ci biir. Wax na ni foofu lañ ko booleeg gaynde gi, waaye ñu fexe ba arme bi ñu yoroon ñu taqal ci deret dikk daan ni sëriñ sa fa desoon 85, 83 la woon. Rey naan ñetti ñi, ñeenteel bi bëgg nañ ko rey waaye sottiwut, ñu nëbbu ko. Kon day des 79 personnes, 79. Ñu ne leen ay yéen tam ñëw leen signé. Ñoom ñëpp daal di signé, ña fa desoon ñëpp 79 yëpp signé, ànd ak tubaab bi ci li mu wax. Am mennum sëriñ bi rek moo bañ, ñett ñoo ko jiitu dañoo bañ ñu rey leen. Ci lañ ko booleeg ak gaynde. Wax na ni gaynde goo xam dañ koo xiifaloon lu ëpp 3 fan wala lu man 3 fan. Gaynde gi bu mu jàkkaaruk sëriñ bi dafa mel ni xarum yar ci kanamu sëriñ bi. Sàppal yooyu sëriñ bi doon def, ni maa ngi bàyyi xel ni sànq sax dafa am lu ma ca bàyyi, muy bi mu duggee jógee Louga dugg ci gaal gi jëm Ndar. Subhaana man fil barri wal baxri maa ajral jawaariya wa kulla jamaa. Subhaana man lii jaada fi safina fi xidmatin li saaxibil madina. Subhaana man yuliju fi nahaari al layla wal israari fil ijhaari. Tudd naa sellu Yàlla mi dawal ay gaalam ci géej gi ak jéeri ji. Tudd naa selluk Yàlla mi ma may ma dugg ci gaal gi te mooy saxaar gi ngir liggéeyal borom Madina. Tudd naa selluk Yàlla mi nga xam ne dafay tàbbal ci bëccëg guddi, lu lëndëm it mu cay dugal lu feeñ. Yooyu sàbbal sànq bi ma koy nettali ca sama vocal bi la ca kaw, dafa am lu ma ca bàyyi te mooy fii xidmatin googu. Mu ciy tuub bu wér ndax xëy na xel me xaw a fatt, may fatt léeg-léeg. Ginnaaw bi yooyu amee nag ci lañ dajaloo, ñu ne kii daal dañ ko war a def, ñu xalaat nañ dañ ko war a def, dañ ko war a génn dëkk bi wala dañ ko war a rey, dañ ko war a fitnaal, dañ war a def ak moom. Am ñu ni kii daal dañ ko war a rey, wax yëpp lépp jeex benn yoon. Waaye ci leen ni déet, duñ ko rey ndax gisagul luy tax ñu war koo rey. Am ñu ni kon dañ ko war a génn dëkk bi sànki ko. Am ñu naan dañ ko war a bàyyi fii ci Ndar tëj ko fi. Waaye ñenn ci ñoom ñi leen kii de bu ngeen ko bàyyee Ndar fi la ko mbooloo mi di fekk te booba danañu ëppi loxo. Am ñu ni kon nañ ko génne sànki ko. Ñu baree bari ànd ci dogal boobu te mooy génne sëñ bi ci biiri mbokkam sànk ko. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mi ngi wax ni sëriñ bi mas na leen a jox ak xasida gu ñu tënkee xasbunallahu wa nixmal wakiilu, mu tàmbalee ci amitu man yaxsimuni min ad-darar min kulli zaytaanin wa jinnin wa basar. Sëriñ bi ne ko keroog ngoonu ajjuma gi nga xamante ni laa war a xëye samedi ngir dem soobu ci liggéey bi, xasida gi laa defoon ngir def ko muy sama kaaraange.
Ginnaaw bi may yonente bi sengelee boppam ni ma demal te bul ragal lor. Ni xasida googu la defoon kaaraange, muy xamitu man yaxsimuni mina darar min kulli shaytaan wa jinnin basar. Ci ngoonu ajjuma jooju nga xam ne samedi la war a xëyee mba Jolof dem fekk dem wuy ji Ndar. Loolu sëñ Mouhamadou Lamine Diop nettali na ko. Kon li muy wàkkiilu ci suñu borom lépp it teewut mi sabablu. Kon man ñu mën cee jàngee ni ak lu mën di amit sabablu da cay baax, mbir mu mën a doon it sabablu da cay baax, ci am solo. Ginnaaw bi ñu ko àttee ci seen àtte yooyu, tuumaal ko loolu noonu ma ko waxee sànq. Wax na ni commandant bi nga xam moo nekkoon Louga moom daa ayoon ci sëñ bi lool, ba nga xam ci ku mu gis sax ngay wax ci moom aw yiw dana la faagaagal wala mu lor la. Ba sabab bi tax ñu génne sëriñ bi yóbbu ko sax mel ni ci moom la jóge, moom ak ñi meloon ni moom. Waaye loolu it dëppook bëgg-bëggu suñu borom, ndax tukkib géej gi daa am sababu baatin, am sababu zahir. Sababu baatin bi wax naa leen ko ci tàmbali bi, mooy gis googu mu gis jaayante bi mu jaayante ak yonente bi ak liggéey bi mu war a liggéeyal lislaam ci boromam. Loolu ba suñu borom war xamal ko ni kon da ngay génn say mbokk, génn ñi la bëgg, dem foo xamante ni doo fa xam kenn, say noon képp fay nekk yu aay ci yow. Waaye it doo onku, doo jàmbat, doo ni lii metti na, doo wokkatu, lépp luy ndur bànneex doo ko def. Sëriñ bi jaayante moom ci loolu. Samedi jooju mu xëyee di 18 fan ci weeru safar wara wuy ji, wax na ne ci la ko suñu borom jox mboolem may yi nga xamante ni sëñ bi mi ngi ko doon sàkku, ci la ko suñu borom jox lépp, xéwal yëpp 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 ci la ko suñu borom jox. Waaye daal ko ci tegal ni ko yaa ngi nii di dem ci liggéey ba, waaye boo fa onkee wala nga jàmbat wala nga yokkat lu mu ndaw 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 ndaw, danaa nanguwaat mboolem may yi ma la jox, boole ko teg lu mbuugal moo xamante ni doo xam foo koy waxee ji. Waaye sëriñ bi jaayante suñu borom ci loolu, wan ginnaaw ak njabootam, dëkkmal ay noonam, ñu dem. Loolu sax mooy sababu baatin bi, mooy jaayante googu. Sababu zahir bi nag, sababu zahir bi mooy noonu ñu leen ko nettalee, mooy tuuma yi nga xamante ni lenn ci buuri àddina yi doon nañ ko ko tuumaal, waaye lenn ci doomi soxna yi nga xamante ni nekkoon nañu ak moom te nangu luñ ko, ñoom it yéene woon nañ ko dem gi lool. Sababu zahir bi daal ci gàttal mooy bu tubaab yi dañoo gis sëriñ bi commencé bari mbooloo, woote tarixa bu bees boo xamante ni bokkut ak tarixa yi fi nekkoon, ba pare di dox doxin boo xamante ni tarixa yee ñoom duñ doxee noonu. Loolu tubaab yi xamuñu ko, sëriñ si it xamuñu ko. Looloo sababu ñu teg ko soog di ko topp, di xool li muy def ak li muy dindi, ba niñ ko tuumaalee sëñ bi day jihaat. Bi mu nee foofu ci Jolof, tubaab bi sukkandiku ci loolu ba defaale ci lañ bëggoon a def ñoom it, te mooy sànk ko. Foofu it ñoom ñu jàpp ni ñoo jàpp sëriñ bi di ko yóbbu, fekk sëriñ bi moo leen jàpp di ko yóbbu, ndax sëriñ bi moom ku ne xam na ak dundam moom fépp fu masa xumb da koy bàyyi dem sanc faneen fu wéet ngir mën a jaamu Yàlla boromam. Kon jaamu Yàlla googu mu doon def, tubaab bi loolu lañ koy jàpp ndalal, xamuñu ko, ngir dinañ ko yóbbu foo xamante ni kenn ku ko bëgg ku ko gëm du ko fa fekk, te loolu dana jur mu mën a wéet, mën a jaamu Yàlla na mu ko soobee. Kon sababu zahir bi, sababu baatin bi, lenn ci sababu zahir ak lenn sababu baatin bi, loolee sababu ñu yóbbu sëriñ bi ci géej gi. Ci noonu nag lañu saxalee atte bi nga xamante ni teg nañ ko ci kaw sëriñ bi. Wax na ne ki doon yoroon atte bi Ki yoroon dossier bi mi ngi tudd Merle. Le 26 août 1995 ci la atte boobu génn, ñu wax ni kii dañu koy génne, koy sànki, tey dañuy tas njaboot gi mu fiy bàyyi, maanaam taalibe yi, mbooleem ñi nga xam dañ ko toppoon ñoom ñëpp, kenn ku nekk da ngay génn Tuuba ak mboolem dëkk yim sancoon, dellu ci sa dëkk cosaan. Te ñoom ñooñu it dañuy sax seen dëkk cosaan ya, maanaam dañ fay toog duñ génn, maanaam mag ñi ko toppoon lañ lay wax. Te it kenn ci ñoom koo xamante ni day génn dana ñëw fii laaj ndigal ba bàyyi ko mu soog a mën a dem, waaye bu dul loolu kenn ci ñoom wurul génn. Ci lañu jël sëriñ bi yóbbu ko Dakar ngir mën koo génne réew mi. Foofu wax na ne sëriñ bi woo na fi ku ñuy wax Mabéye Njaay di ab taalibeem, yëkkati xasida ak asiiru jox ko ko, di ko xamal ni ñoom tubaab bi dañoo jàpp ni dama wéet te fekk man maak waa ahlu badar ñoo ànd. Asiiru maal abraari iina asiru wasannan idaani hunaaka asiru. Maa ngi dox ànd ak way baax yi, waaye noonu ñëpp ñu ngi jàpp ni maa ngi dox ànd ak ñoom. Masiri maal axyaari lillahi bin nabi wa ma li li gayrillahi awdu masiru. Sama dox ànd ak tànneefi jëm ci Yàlla ci darajay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la masa jëm, waaye musuma dox jëm ci kudul ñoom, kudul Yàlla ak yonente bi. Daldi xamal taalibeem boobu ne ko danaa dem ci jàmm, waaye danaa ñëwaat ci jàmm. Kooku it am xelam daal di dal ci loolu. Foofu ca Ndar nag fan ñam fa am la eggalee xasida ak asmaa ahlu badri, ndax wax naa leen mi ngi ko tàmbalee woon ca Kokki, muy bëccëg gëm fa yendoo fa la tàmbalee xasida ak asmaa ahlu badri. Ñu ngi koy yeggalee nag ci jamono yooyu mu nekk Ndar. Mi ngi jóge Ndar jëm Dakar bisub alxames la jóge Ndar jëm Dakar di 29 ci Rabiul Awal. Jóge Ndar dem fële ci Dakar. Sëriñ bi jógee Ndar ba ñëw Ndakaaru, wax nañ ñu ngi ko dalal dugal ci ak kër, dugal ko ci néeg boo xamante ni néeg bu baax la. Waaye wax na ni booba sëñ Mouhamadou Lamine mi nga wax ni sëñ bi dafa nekkoon ci koor di waaja dog, am ku dikk jël si ko yóbbu ko. Ñu ko jëlee yóbbu ko ci beneen néeg lañ ko dugal, néeg boo xamante ni wala xiyaasu billah, wax na ni fa la ko ràbb gi jamee ba sar ci tànk bi, néeg bi xat boole ko am xet gu naqari, daal di ko fay tëj. Foofu wax nañ ni tar na lool ci diir bu la mu fa nekk. Ci la commencé di wax naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wax nañ ni doon na fa faral di jàng suratul Baqara ak suratul Ali Imran ci biir foofu. Mais wax nañ tamit ni soxna Jaara mi waajuram fekk na ko fa, ni ko baye boo nga muñ de te xam ne gisagoo dara, ndax keroog ba nga ganee jamono yow yaa jaayanteeg sa borom ni fas nga yéenee jaamu Yàlla lu ko benn jaamam masul jaamu. Da ko fas daani wax ca teg ca tamit ni fas nga yéenee liggéeyal yonent bi lu ko kenn mësta liggéeyal te kenn dootu ko ko liggéeyal. Ni ko yow yaa jaayante woon loolu. Ni kon bay woo nga muñ te dellu ci Yàlla sa borom te xam ni gisagoo dara. Foofu soxna Jaara fekk na ko fa ba waxanteek moom kàddu yooyu. Sëriñ bi ci guddi googu mu fa fanaan ak kooku ko jëlee, kooku dugal foofu nekkee ci néeg boobu, ci lay waxee ni Nafa li xayrillaahi fi Ndakaaru kulla azan li jarrahul makaaru. Iza zakartu dhalika al mabita wa dhalika al amira wa subuta taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabba anil maahi. Ci lay waxee ne bu sama xel demee ci loolu, ci néeg boobu ñu ko dugal taraay bi ak na mu mel, xelam du dem ci lenn lu dul wut ay xeej ak ay ca aju yu ni mel, jihaad ak noon yi. Waaye nee na suñu boroom moo dox diggam ak loolu ngir metti gi mu metteek tar gu mu tar ak fitna yoo xam ne teg nañ ko fa, teg nañ ko ko foofu. Loolu bu xelam demee ci buur boobu ak fanaan yooyu, xelam da dem ci jihaad. Waaye nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo dox diggam ak loolu bëgga def. Te sëñ bi Yàlla na suñu boroom fayal na ko. Bi ñu xëyee ci bisub aljuma di benn fan ci rabiixu saani, ci lañ ko jël nag war ko yóbbu fële ca dugal ko ci biir bato bi. Waaye njëkk loolu dañ ko dugal ci gaal gu ndaw te mooy looca, war ko yóbbu ci biir gaal googu. Sëriñ bi wax na ni yendu na fa bëccëg, fanaan fa guddi. Ci biir gaal googu ci la taalifee xasida gi mu tënkee ci wa ufawidu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibaadi. Mi ngi wax ci biir gaal gi naan: xalamani rahmaanu fi safina bi annanil qadimu sil madina. Suñu boroom xamal na ma ci biir gaal gi ni man kuy liggéeyal boroom madina la. Suñu boroom xamal na ko ci biir gaal gi ni ko yow kuy liggéeyal boroom madina nga. Waxaan na ba tey ni wa qultu safinatul mubtali'a qaylulatan mahal mabihi bil fi'a. Nee na gaal gi dañ fa yendu ak bëccëg, fanaan fa ak guddi. Nee na mbooloo mu takk nekk ci biir gaal gi, bokk fa yendu fa waaye fanaan foofee ci biir gaal gi. Wa jaahu fi fulkihil masxuuni muriduhu ay fatan mamxuuni. Ne ba bari na ay taalibeem yu ko fekk di naqarlu yóbbu giñ ko yóbbu ànd ak metit xol. Taalibe di taalibe yu lot di ñu nekk ci naqar lool. Mu waxaan ni waaye wa waddaxa muridu summa rajaxa ilal jaziratin bi qalbi wajaxa. Nee na waaye taalibeem boobu daal di wàññeekuwaat dellu ca biir dëkk ba ànd ak xol bu naqari lool. Taalibeem boobu Sëriñ Mouhamadou Lamine wax na ni, wala taalibeem yooyu Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop wax na ni lii muy wax ni wa wadaxal muridu summa rajaxa, loolu Cheikh Ibrahima Fall si jublu ilal jazirati bi qalbi wajaxa. Nee na ci noonu la tàggoog ñoom ci locca boobu mu yéegoon ngir war a dem nag ca gaal gu mag googee ca boto ba. Wax na it ni biir gaal googu am na ku ko fa fekk, kooku it yërmande rek ko taxoon a jóg, di ko wax ne ko tee nga bind ab leetar, am na ku nekk fii koo xam ne boo ko bindoon xamal ko ni dan laa tooñ, dan laa tuumaal, mën naa def intervention ba tubaab yi bàyyi la, bañ bàyyi la fi, bañ laa yóbbooti. Waaye nee na mu sonal ko ca lool di ko wax loolu, waaye ba xelam xaw a jéng ci yëkkati ba commencé bind. Waaye ci la ko suñu borom wax yu ni ko ndax dangay wax sa soxla kaneen kurul sa borom. Nee na ci la daal di mel ni ku tiit, daal di jël loolu mu jotoon bind xotti ko, daal di jox kooku ngan ni ko jaru ko de, nañ ko bàyyi. Nee na kooku sonal ko ci lool, waaye mu ne ko du ko jar.
Ci bisub samedi nag la boto bi départ, ndax wax naa la sànq ne la bisub ajjuma di benn fan ci rabiu saani lañ ko dugal ci gaaru looce gi, mu yendu fa ajjuma jooju fanaan fa. Biñ xëyee suba ci samedi ji la dugg ca boto ba, boto bi départ jóge Ndakaaru nu war a départ dem ci mu soobu liggéeyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tal mooy la ma waxoon rek, lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Loolu rek moo doon yitteem. Kon mbokk yi, day mel ni dañuy taxawandi fii, ñu mottali li nga xamante ni mooy am ci biir gaal gi incha allahu taala. Mu mel ni tey dañoo ñëwoon rek ci wax lenn, wala wax naa ko ci sama émission bi paase ni nettali lépp moom xajul ci, kenn mënu koo nettali sax lépp lépp li ci xew lépp, waaye nag du am yu ci jukki du ko indi la da ci def ay jàngat suñu digg ak yéen. Mooy nettali lenn ci Jolof na mu ko sancee, waaye nettali lenn ci bi ñu ko convoqué ba mu war a dem wuy ji Ndar, njëkk mu yebal maam Thierno, mu jóge moom mu demal boppam, ak fi mu jaar Jeewal, Kokki ak Louga ba yegg Ndar, ak lenn ci la xew Ndar. La fa xew bari na lool ci mbir, waaye nag lenn ñu nettali ca lenn bu mu jógee Ndar ñëw fi ci Dakar, loolu it ñu am luñ ci jukki ñu def ci jàngat ba ni mu yéegee ci gaalu looca gi ngir yéeg ci gaal gu mag ga wara dem foofu di Mayumba. Xam naa sunu jotaay bi di ñëw ci loolu lañuy waxtaan, dem soob na Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Lépp loo xamante ni dëng na ci wax ji wala muy njuumte wala ñu nettali ci lenn loo xam ne demewul noonu, ñoo ngi leen koy tuubal te leen ko jéggalu te ñaan ngeen jubbanti ñu ci loolu. Di dolli di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak Cheikh Saliou Lo, suñu borom yàggal leen fi te ñu ànd ko wér. Seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Lo. Assalaamu minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.